Waxtaane Mawlana Seydi El Hadji Mandaw radiyallahu anhu ak ay mayam ak jaar-jaaram. Ñëwaloon nañ leen ci ay maamam fi ñu bayee ko ba nit ñi dajee ci benn dëkk, ba nañ fa takkante seen sëy ci seen biir, ba Yàlla feeñal ci Mawlana Seydi El Hadji Mandaw. Seydi El Hadji Mandaw waxoon nañ leen kan mooy way juróom wu jigéen, waxoon nañ leen it kan mooy way juróom wu góor, waxtaanee nañ way juróom wu góor ak ay mayam. Kon tey dañ bëgg ñëw waxtaanee dëgg dëgg Seydi El Hadji Mandaw nan la dundee woon ak ay way juróom ba mu fa bayee ko, nan la dundee ak ay magam ak i rakkam, ak nan la demee jàngi xam-xam ca dëkk bale di jaamal, ñaata la fa am. Incha allah danañ si ñëw ak yéen tey bu soobee Yàlla. Seydi El Hadji Mandaw radiyallahu anhu bi nga xamee ne dund na ak baayam 24 at, lim dund ak yaayam nag matut loolu, ndax bu matee 10 at bari na. Yaayam nag nekk soxna soo xam ne ñaanoon na boromam, waxoon na ci làmmiñam ne dana liggéey ci kër Maam Ali Daaw loo xam ne dana tax Yàlla may ko ku gën Maam Ali ci waxin. Nekkoon na ko yiw, nekkoon na ko am njëriñ. Wax nañ ne guddig Laylatul qadar gu jotaan Maam Ali Daaw guddi googu dana si naafila kaamil ci benn guddi. Waaye am na ñaari soxnam, muy soxnam si ñuy wax seen gile ak Maam Asu Njaay, dinañ taxaw ci gannaawam. Maam Ali dana naafila kaamil, waaye bu geesoo gis ñaari soxnam yooyu. Soxna itam bu Maam Ali pareyaan ba jàng xarmu bi ba ñaan, ku ne da nga yeewe xar mu mag wala béy wu mag jox ko àddiya ba suuru korite moom la Maam Ali di rey. Kon yaayu Mawlana Seydi Hadji Mandaw liggéey bu rëy bii la newoon kër Maam Ali Daaw. Kër Maam Ali ak kër Maale Xoju Kuro bi nga xam ne fi la Maam Asu Njaay dëkk, daanaka dañ joxante gannaaw rek. Waaye Maam Ali seede na si Maam Asu Njaay ne daana toog lu ëpp weer woo xam ne du dugg kër baayam ngir fonk borom këram. Kon Maam Asu Njaay itam Seydi Hadji Mandaw mii ñu gis mu baax, nañ xam ne yaayam kenn gënu ko, benn jigéen gënu ko. Ndax buñ xoolee ni ko Yàlla njukkalee jox ko doomam ji nga xam ne kenn la si jullit ñi, nekkoon bàyyi jullit ñi, kuy wax laa ilaaha illallaah mu doo bàyyi si yow, ku waxul laa ilaaha illallaah te du jullit gëmu la Yàlla, am na lu mu do si yow. Ma ne kooku nañ war a xeer yaayam nan la war a mel. Mais nag yaay ji itam baayam fa baaxoon, Maale Xoju Kura. Maa lay wax ne Maale Xoju Kura lan moo taxoon mu génn ndaama dem sanc Ngambi, ragal Yàlla rekk la. Soo ma dégloo ma wax la ko. Ndax nekk na Ngambi ndaama mu am ay jamaano yoo xam ne nit ñi dañ xewal dara, booba pël yi dañuy bëri nag ba duñ leen yeew. Buñ demee ba gerte gi ñor nga xam ne doole ngay gasee, maanaam xileer ngay amee yow nit ki, machine gas yi amuñ di gas. Nit ñi buñ daan def loolu, buñ dañuy dem ba ci àll bi, ñax mi bëri na, ñu dem ci gétt pël yi jàpp ci nagu ndaw rey ko, fees ko ci àll bi di lakk di lekk di gas. Waxambaane yëpp ci loolu lañ nekkoon. Maale Xoju Kër na waa këram ñi mu ñuy def loolu ndax moom dafa ragaloon Yàlla. Bu guneem yi xayee dem ci tool yi liggéey, duñ fa liggéey lu bari, ndax seen xel daay na ci ñeneen ñi liñ nekk te duñ ko ñemee def. Mu si waxtaan ak benn doomam, kenn si doomam yi ne ko yow de bàyyi nit ñi li ñuy def danga ñu war a bañ ñu koy def, boobaa konoon sa tool yi léegi mu jeex. Mu ne ko lan la nit ñi di def? Mu ne ko dëkk bii na nga xam ne ñi fi seen liggéey bi di gaaw a jeex ñëpp, buñ demee si àll bi dañuy jàpp si nag yi nga xam ne pël yi ñoo leen moom, dañuy dem si gëgees bi, xam ngeen gëgees, ñu xànc si jàpp si nag yi, nag yu ndaw yi, rey leen, fees leen ci àll bi di lakk di lekk di liggéey di yuuxu rek. Loolu de boo ñu ko bawoon ñu koy def konoon léegi sa tool yi pare. Maale Xoju Kuro loolu ci la tiit, ragal yàllam, njubam tax ba nawet boobu wàccee la ne day toxu dëkk boo xam ne dañ fay lekkaale jàmbur, moom du fi dëkk. Kon ñu xool Seydi El Hadji Mandaw maamam jooju ni mu ragalee Yàlla. Nekkul na dañuy xëy di gis ko mu gën ci jamaano, mais fekk na jaar na ci ñoo xam ne seen jamaano ñoo fa gënoon. Ragal Yàlla googu moo tax mu dem sanc ji Ngambi, ne foofu moom sama dëkk bopp la, ku fa bëgg a nee loo xam ne du dëgg pare nañ ci yow.
Dañ lay génne dëkk ba. Looloo taxoon mu dem sanc. Kon Seydi Hadji Mandaw loolu foog ñu xam ne yaayam kenn la woon ci nangoo sëy, nangoo lëggeel borom këram ba mu gërëm ko, nangoo di jëf jëm ci moom. Ndax koo xam ne bisu Laylatul Qadar da nga taxaw taxawaayam ñu jàng kaamil ba mat sëkk, ngay rukkoo di sujjóot. Soo paree sa borom kër da nga ko bégalee ponkalam kuy wa mag wala bëy wa mag, ba bisu korité moom lay rey. Kon yaakaar naa ne Seydi Hadji Mandaw yaayam kenn waxatul daraja bi mu amee woon. Kon ñu ñëwaat ci waa ji. Feeñ na jamono 1901. Baayam jàngal na ko alxuraan ba mokkal alxuraan. Baayam tafsiral na ko tafsir moo xam ne yéen ñi may déglu mosu leen a dégg kuñ tafsiralee alxuraan noonu, te foog naa ne dootu leen ko dégg. Ku cee wax dëgg laa wax. Tafsir moo xam ne ki lay tafsiral alxuraan moom mi lay tafsiral ngëbut benn téere. Yow mi ñuy tafsiral ci àll bi lañ la fekk nga xay xamee xet de sàmm nag ba tusubaar jot, nga julli tusubaar, sa baay jiite jàkk ja ba pare ñëw ci àll bi fekk la fa, ngeen toog mu ne fu ñu xemoon démb, mu ne nangam, mu de tafsir de wax nga naan uhu, du fàtte sababu nusul, du bàyyi xisa, du bàyyi dara. Bam ne la fii doy na nga ne waaw. Yow mi ñu koy tafsiral, ki lay tafsiral li muy wax du wax dara nga ne ko waxaat ko, bu la xasee wax dootu la waxati, li muy wax doo ci fàtte dara, bëgg téere bi jeex. Ma ne si àddina si le masta am kuñ tafsiralee nii kurut Seydi Alaaji Mandaw. Kon nañ ko di siiwal ñu xam ne réew mii xam na ko fi Yàlla def koo xam ne ñu bari tudduñ ko, mais kenn la si ñi fi Yàlla def. Ñun réew mi bu am jàmm, ñun liñ ngëb mooy Seydi Alaaji Mandaw mi ñaan Yàlla jàmm si dëkk bi, ci réew mi moo tax ñu am jàmm. Silim xayaat yi la waxoon, ñu ne kon bu xëjee boromam ñu ne ci fitna, mu ne wa mawtiya, silim xayaat yi wa mawtiya bilaa nasibin. Jàmmi réew mi Alaaji Mandaw la. Dama ne niñ ko tafsiree alquran masta xam, seetlu leen ko rek. Na ci xàll di sàmm ba 3 heures, sa baay bayee ko ci dëkk ba ñëw ne la fu ñemoon dem nga wax, mu de tafsir di firi di firi ba nga ko doy na mu jóg, kenn dootu la toppal te doo fàtte. Te moo dàq tafsir si àddina bi, moo gën a dégg yawaaqit, moo gën a dégg alquran ñëpp. Wa ëhtini fahma quranin wa sunnati muhtadiyan waasilan yàllaahu yàllaahu. Nee na Yàlla moo def si moom mu dégg alquran, ni mu ko déggee kenn mësu ko ko déggee. Alquran rek la dégg radiyallahu taala anhu. Noonu lañ ko tafsiree la alquran. Waaye nan lañ ko mayee tariixa bi itam tumuranke ne de. Mu ngi kër baayam de liggéey de sàmm. Yàlla jëlee benn kilifa gu mag Mali, mu dugg saxaar, saxaar ga da daw da xendu da fanaanal ba ci Sénégal, wàccee ko Kaolack. Kilifa googu ñu koy wax Ahmad Saint Tall, mu de wër Sénégal, fu mu dégg mu xaramu Tijaan dem na fa, siyaare la, laaj la hadiya nga jox ko, ba mu xam njëgi fas, jënd fas naaru góor di ko war, di wër Sénégal muqaddamu Tijaan yi, fu ne xendu na fa, fanaan na fa. Ndekete Seydi Hadji Mandaw la bëgg gis. Ba Yàlla indi ko Kabakatu, ñi dëkk Daaru Salaam xam nañ Kaba. Foofa la ne ci biir tukulóor yi ba benn bis mu laaj leen, fii kan moo fi dàq alxuraan? Ñu ne ko kooku xaal daawa ndaw lañ koy wax, mu ngi ndaama. Mu ne waaw, ndax du ngeen ma fi benti ma dem seeti ko, moom ngëb na tarixa. Ñu ne ko kooku ngëbu tarixa de. Te li gën a yéeme mooy boobu tarixa yépp ñu ngi fi da dox. Maam Ali di kilifa ñëpp xam ko, nanguuta nga benn tarixa, benn tarixa. Waxoon naa la sama waxtaan bale ne la moo daan xutba julli xeet, ñaari xeet yépp, muy bu tabaski ak bu korite, mais xaaf wal quraani majid laay jël xutbaa ko, dëkk ba amul jumaa. Moo tax mësta jëfandikoo lu kenn. Kon moo xamoon ne la Yàlla mu ngi koy indil koo xam ne xajul ci gannaaw kenn. Alaaji Mandaw xajul ci gannaaw kenn ku dul Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom moo ñu ko wax ne Rasulullahi mooy sëriñam sallallahu alayhi wasallam. Waaw, boo demee si waaqi bi dina la wan ne la man Rasulullahi mooy wasilam, Rasulullahi mooy wasilam. Waaw, kon nii lañ ko indilee tarixa bi. Bi kilifa gi bayee ko Kabakoto, moom Ahmad Sene Taal ñëw ndaama war fas, laajte Maam Ali, ñu wan ko ko, mu toog fa xendu fa waxtaan ak moom, ne ko tarixa tijaan de laa la indil. Maam Ali nangoo jël, te kooku Mali la bayee ko, Mali la bayee ko ca xalifa Cheikh Umar ba Ahmadou Sayxu Taal. May Maam Ali tarixa bi si benn bis, mayaale ko muqaddam, ne ko it may naa la nga si ñaari doom yi, sa ñaari doom yi, tànnal sa ñaari doom nga may leen.
Kon kooku Alaaji Mandaw la indi loon tariqa bi. Loolu kenn mësu koo gis, tariqa boo xam ne réew ba réew lañ ko jëlee pour indil ko Seydi Alaaji Mandaw radiyallahu anhu. Nañ seetlu ci yooyu mbiram dafa doy waar, doy waar goo xam ne li ci gën a yéemati mooy góor googu di Amadou Sayxu Taal, Amadou Saint Taal mi ko indil tariqa bi, dund na 120 at, du lekk lu dul ganaar. Ma wax la ko tey, moo dàq war fas ku ne dawal, du daanu ci fas mukk. Takk na soxna Sénégal gi, fan la ko takkee? Caare, caare la ko takkee, waaye amul doom de. Kooku boo amoon doom, doom ji dana wax ne maay sëriñ Seydi Alaaji Mandaw, te Seydi Alaaji Mandaw amul sëriñ ku dul Rasulullah. Kooku dafa ñëw indil ko tarixa bi. Sénégal gii la faatoo, caare gii lañ ko rob, xabrom bang fa. Ku ci bëgg lu leeru boo demee caare ñu wan la xabrom ba. Kooku moo indil Seydi Alaaji Mandaw tarixa tijaan. Kon yooyu baax na ñu koy seetantal bu baax, xam ne tarixa bi dañ ko ko andil, ndax moom àggoon na si maqaama foo xam ne mënoon nay am tarixa boppam, waaye tarixa dootul gën a kawee tarixa tijaan. Tarixa tijaan moo ne sax xaayatu ba, tarixa dootu ko faree kaw. Te moom gannaaw maqaama mi mu xam ne moo faree kaw maqaama yëpp, ni mu dégg alxuraan moo gën a dégg ñëpp, ni mu jubee moo gën a jub ñëpp. Daay baax bu amee tarixa, tarixa bi ne si kaw tarixa yëpp, te tarixa tijaan benn tarixa dootu ne si kawam. Moo tax ñu tënk ko ci, xaasal ko ci nag, may ko ci may yoo xam ne kenn mësu ko am. Nii lañ koy indee tarixa bi, may Maam Ali ba pare ne ko seetal sa ñaari doom yi. Góor gi mënoon na koy may rek dem ñibbi, mais góor gi li ko indi mooy doom yi Seydi Alaaji Mandaw ji moo ko tax a jóg. Radiyallaahu muy Seydi Alaaji Man, doomi Maam Ali daaw ji. Kon doomi Maam Ali ji képp moo ko tax a jóg, te mooy Seydi Alaaji Mandaw radiyallaahu anhu. Noonu lañ ko indilee tarixa bi. Kon moom lépp dañ ko ko indil, waaw, lépp dañ ko ko indil radiyallaahu taala anhu. Kon tey ñu ngi ko tënk foofu, bu ñu fi Yàlla bayee ba ñëwaat nag danañ dugg biir jaamal nan la fa nekkee woon incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.